أبكي على شام الهوى بعيون.
Seytaane bi mu ñëwee dafa ñëw ne leen man lu baax laa leen bëggal. Moo tax ñu naan moytul ma màggatum yor yor. Màggatum yor yor mooy xaar ba nga xëy mu dugg sa kër tas ko, nga ñëw fekk kër ga di jër jëri, doo xam lan la, fekk am na ko fa jaar naan la man sama doom maa la mag, xam naa loo xamul, nangam sàngam, na ngaa xamul rek, fexe ba yàq sa bopp. Seytaane noonu la leen def, màggatum yor yor la leen def. Ñëw dikk naan leen inni lakuma la min an-nasihin, dama ñëw di leen laaye biir, xam naa lu ngeen xamul, maa leen fi jiitu, man def naa fi ay junni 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 at, fii laa nekkoon, yii fii li fi nekk yépp xam naa ko. Chaque fois yooyu la nit ki di jëfandikoo, fexe ba gagner sa confiance, def loolu loo xamante ne après njuumte lay doon. Moo tax nit war a moytu yu mel noonu. Beneen bi ci des mooy waat yi mu waat. Yenn ci borom xam tafsir dañ wax ne ki njëkk a waat ci lu dul dëgg mooy seytaane. Li tax mu nax aadama bokk na ci mooy waat ci lu amul, te waat bi da koo dëgëral, ndax daf ne fa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin, mu taakid ko billah, laam jooju noonu dafay ànd ak ñu tuddee laamul qasam lañ koy tuddee. Waxul sax fa aqsama lahuma, daf ne fa qaasamahuma, mu mel ne comme ñoom dañ doon bañ di delloo lim leen di wax, muy waat di waat, fexe ba convaincre leen ci waat yi. Moo tax leen ci borom xam salaf daan wax naan man xadaana billahi xadaana, ku ñu nax ci Yàlla di nga ñu nax. Ndax ku gëm Yàlla dafa am benn, mën nga wax légèreté bu nekk ci moom, muy benn naïveté bu nekk ci moom, ndax boo ko jaaree ci Yàlla rek facilement da nga koy am. Nit boo ko bëggee nax ci Yàlla, pour nga nax ko dafa yomb, ndax nit lu mu gëm nax ko ci dafa yomb. Bu nit ki gëmee Yàlla, Yàlla ñor ko bàgg ci moom fenn fi, nga wan ko loolu ba mu àggale la ci boppam fenn fi, facilement mën nga abusé wu ci loolu, nax ko. Seytaane loolu la def. Comme xam na ni aadama mi am na fu ko Yàlla àgg, mu jaare ko foofu di ko waatal ci Yàlla ne ko moom lu baax la ko bëggal. Bi ko kooku gëmee ci waat yi mu ko waat, mu daal di koy nax. Loolu tamit nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Mën nga wax ne ba léegi lu nit ñi di jëfandikoo la. Am na ci nit ñi bu ñu la xoolee, xool sa kanam ak say xëy na ni nga mel rek, xam ne yow mi war nga yittewoo mbiru diine, waat yi daal di jolli. Dootuñ sax waatati ci lañ daan waat, Yàlla lañ lay waatal ak yonent bi sax, te yonent bi kenn waru ci waat, mais comme xam nañ ne ay xëy na am na foo ko teg mooy sa royuwaay, ñu commencé la waatal ci moom pour gën la mën a convaincre. Voilà, kon waat yi des fois li Yàlla waxoon rek, ittaxadu aymanahum junnatan, waat yi dañ koy làqatoo ak pour mën ci faj yi nga xamante ne mooy seen soxla. Kon wane tamit ci kaw ne dama laa bëggal lu baax, fekk ne kii lor la la bëgg, sa alkande la bëgg, loolu tamit pexe seytaane la. Te loolu tamit ba léegi bu ñu ko delloowaatee si jamono ji ñuy dund, ñi fi nekk di ay soldaaram, loolu la ñuy dund ba léegi. Lan la ñuy wan àdduna bi mooy ñoom civilisation lañ bëgg, jàmm lañ bëgg, ay paix, baatu paix ngay dégg, baatu humanitaire, humanisme, genre ki slogan yu ngand yooyu rek ngay bëgg. Te wallahi deret ji tuuru ci àdduna bi ak fitna ji fi am à 99,99% ñoom la. Ñoo koy togg di rendi doomu aadama yi, di rey doomu aadama yi ngir seeni propre intérêt. Ku àttana jël ay doomu aadama di jaay, di jël alal ji dem dund ak say doom, fekk nit ci këram mu nekk gor, nga jël ko dugal ko ci ay bateau, ànd ak moom jëm ak moom Amérique, ñi di dee ngay sànni ci ndox mi, jën yi di lekk, dem ba àgg ñi ngi ci nga teg leen ci ay marché di waxaale di jaay, jël alal jooju di ko yóbbu. Kooku mën nga jàngal nit ñi jàmm wala bëggal nit ñi jàmm? Mën nga wëlbatikuwaat ñëw sol soldaaru jàmm naan ay peew ak ay yooyu. Waruñu woon sax wax liñ def ci àdduna bi ci yàq ak liñ fi tuur ci deret, ci millions yi doomu aadama yi ñu fi taal ngir ñoom ñu mu nekk ci seen confort bi ñu nekk tey. Mën nga wax ne li ñuy dund ci confort bi ñuy dund yépp ci deretu doomu aadama yi lañ ko manqué. Bokk nañ ci ñun africains yi nga xamante ne ñun ñooy les sacrifiés. Ba léegi ñu ngi fiy ñëw di ñu nax, di jël suñu alal di ko yóbbu, di ko lekk, di ko dunde ñoom. Di ñu gën di nag bu buux ci ndox mi, ñuy gën di dugg ci biir. Wan nañu démocratie la, am ngeen démocratie. Ku def élection daal ñu ne la yow démocrate nga. Démocratie mooy élection quoi. Te élection yi ay wuruj la ak tappale yu kenn xamul. Léegi chaque fois tamit wan la ci kaw ne lu baax laa la bëggal, lu nangam sàngam, mu ngi noonu. Mooy chaque fois li ñu tuddee sapeur pompier pyromane, mooy kii taal sa kër mooy ñëwaat daw wëlbatiku ñëw yore otoom naan xaaral ma fayal la tàkk bi ku ko taal, fekk ne moom moo ko taal. Loolu moom moo la seytaane di def, mooy ñëw di wane ne lu baax laa la bëggal, fekk ne daf la bëgg a lor. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy taaralal la àdduna, taaralal la àdduna ba nga fàtte kër gi nga jóge woon, nga xam ne fa nga war a dellu. Seytaane tamit bokk na ci li mu waxoon ne qaala rabbi fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Tayib, léegi yi ñuy jëlee ci xew-xew boobu ak taxawaay boobu, bokkaat na ci ba léegi yi ñu ciy jàngee mooy doomu aadama dafa faible, ndax doomu aadama dafa bari ay tentation, te léeg-léeg day àgg ci moom foo xam ni pour mu muñ ko day jafe. Léeg-léeg suñu bëggee ñun ak bëgg lu neex ak yooyu daf ñuy fàtteloo léeg-léeg risques yi nga xam ne moom la ñuy courir.
Ndax boo xoolee seytaane foofu rek la jaaree aadama, bëggloo ko ak xemmem loo ko ak yu mel noonu rek ci la ko topp. Shajaratul xuld, mulkun la yabla, ma nahakum, yu mel noonu la ko wax ba fàtteloo ko conséquence u li ko Yàlla waxoon ne ko fatakuna min az-zalimin. Conséquence u jëf bi bu ko defee lan moo ciy juddoo. Te li waroon na ko fàttaliku, ndax seytaane daf ko wax baat boo xam ne daf ñuy fàttaliwaat li ñu Yàlla waxoon ne inna kayda sheytaani kaana daifa. Mooy seytaane lu ay nas ak nocceem bëri, chaque fois day am faay boo xam ne boo taxawee tuuti fàttaliku xoolaat di nga xam ne lii jàllul daal, ça ne colle pas. Ndax lan la wax ci aadama? Daf ne ko maanahaakuma. Kan la ko wax? Waxul maanahaakuma allahu de, bu doon laahu la wax nga ni xëy na keneen la koo xam ne amul lu muy concerne, mais def na ko maanahaakuma rabbukuma. Sa rabb bi, rabb lan mooy rabb? Ki la sàkk moom la, loo am mu defal la ko. Mu ñëw ne la kooku lim la sant daf la ko sant pour yàqal la. Est-ce que ku mel noonu war nga ko gëm? Waroo ko gëm. Baatu rabb bi mu jëfandikoo bi mu koy convaincre ci Yàlla, mais loolu boo taxawee tuuti waroo ko déglu. Sa borom bu la sàkk defal la loo am, rabb nga xam ne mooy ki la taxawu, mi ngi jógee ci at tarbiya, mooy ki nga xam ne moo lay taxawu defal la lépp loo am, moo la ko jox. Kooku nit dina wëlbatikuwaat ñëw ne la kooku daf la tere dara parce que daf la bëgg a yàqal, wala daf la digal dara parce que daf la bëgg a yàqal, nga koy gëm. Loolu mooy wane ne kon seytaane ay pexeem boo ko seetluwaatee tuuti xam ne ak nooy ak woyof mi ngi ci. Kon doomu aadama ci boppam moo faible. Mooy li kenn di wax naan gaa yi nekk tey di noot nit ñi amuñu doole, ñun ñoo faible. Ñaar yooyu am na différence, ñaar yooyu am na différence trop. Mooy ñoom amuñu doole mais ñun ñoo faible. Mooy ñun bu ñu faible woon li ñuy def du am. Loolu rek lay tekki. Kon li ñuy def tey mu yem nit ñi lu bari ci àdduna bi, ci yàq àdduna bi, détruire àdduna bi, noot nit ñi, noot xelu nit ñi, tàqale nit ñi ak seen diine, ku fi bëgg dara lu uteeg ñoom seeni bëgg-bëgg ñu xañ la jàmm, diaboliser la, façon fitna bu ne ñu teg la ko ba nga mujj ñëw fekk si leen ci liñ bëgg. Loolu noonu li tax ñoom ñu mën koo am mooy ñun ñoo faible. Loolu lay tekki, loolu lay tekki. Tayib, mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy doomu aadama bi nga xamante ne, wala aadama mi nga xamante ni moom moo xañ Iblis li mu amoon, cër bi mu amoon. Il faut que soxor nekk seen diggante, ndax dañuy wax ne moytul ki nga xam ni dañ koo dàq ci xéewal te am ku tax ñu dàq ko ci xéewal googu. Li ci ëpp keñaan dafay nekk ci seen diggante, te loolu moo am ci diggante aadama ak ki nga xamante ne bi moom mooy Iblis. Mooy li mu waxoon ne araaytaka hada alladi karamta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Tayib, mu bokkaat ci liñ ciy jële tamit ci xew-xew boobu mooy soxor baaxul, muy xasad di keñaan. Mooy Yàlla lu mu defal nit ci lu baax yéene ko ko, boobaa yow dina la jariñ te du la lor insha allah, ndax xéewalu Yàlla yaatu na. Nit ñi da ngay relativiser Yàlla lim li mu li mu li waxoon: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriya. Mooy doomu aadama yi il faut que complémentarité am suñu diggante, ku nekk ak ni la Yàlla joxe, ku nekk ak ni la Yàlla mayee. Des fois nag yaa ko dul gis, di gis li ñeneen ñi am. Mooy tax yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam: bu leen di xool ñi leen féete kaw, de leen xool ñi leen féete suuf, pour ngeen bañ a weddi mbugalu xéewalu Yàlla ci yéen. Mooy doomu aadama léeg-léeg moom yi ko Yàlla jox ci ay mbir ci xéewal te mu nekk lu yaatu loo xam ne yemul rek ci wàllu xaalis ak ni ko ni ñu bari fogee matériel bi ñuy wax nii, mais ci anam bu bari la. Bi ci gën a am solo mooy diine gi la Yàlla jox. Yàlla may la jàmm, may la sago, may la wér. Yooyu yépp ay xéewal yu màgg la, yu rëy rëy la. Yàlla def la jullit, def la doomu aadama. Bu ko neexoon mu def la lu gën a doy di ci mbindeef yi, nit ñi di la doye dal ak di la suufeel. Yu bari ci yoo xam nit ki war na ci mën a delloo boppam pour gis xéewalu Yàlla ci moom, mais léeg-léeg dañ koy fàtte ndax li ngay teg sa bët ci yeneen ñi Yàlla jox ñeneen ñi, te dara waru la ci ñooñ ngay teg sa bët ci ñoom, ñoo la ëpp ay xéewal. Amaana ñoom am na lu ñàkk loo xam ne Yàlla may na la ko, loolu moo leen gënal ñoom alal ji ñu yor. Maanaam am na xëy na ku yor alal nga gis ko yow yaakaar ne moo la ëppale xéewal, lu la Yàlla may yow xañ ko ko moom, loolu moo ko gënal alal ji mu am. Bu ko mënoon am jaral na ko ñàkk alalam, te yow am nga ko. Mais des fois da nga koy am ba pare mu tuuti trop ci say bët, doo ko gis loolu. Moo tax kon soxor amul solo. Lu Yàlla jox nit yéene ko ko, da ngay am jàmm. Moo tax kon Iblis gis nga li ko keñaan jural, li ko soxor jural, juralu ko dara lu dul Yàlla dàq ko ci xéewalam, dàq ko ci yërmandeem. Te kim doon soxoree di ko jéem a yàqal, Yàlla jox ko. Mooy li ma waxoon: summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Mooy ne kam doon jéem a yàqal sax, gis nga après li Yàlla wax, Yàlla da koo jël jegeel ko boppam, jéggal ko la mu defoon, daal di koy teg ci yoonu njub ne ko demal. Kon yàqalu ko, boppam la yàqal. Moo tax soxor muy xasad, ki nga xam ne moo koy def moom moo ciy loru, Du ci lor ki nga xamante ne bi moom la koy jëmale ci moom. Mu bokkaat ci tamit li ñu jàngee ci taxawaay bi mooy yërmande ji Yàlla am ci ñun doomu aadama ak bëgg bu ñu bëgg ak bëgguñu sauver. Ndax wallahi alazim, bi xew-xew boobu amee, seytaane tëkku aadama, bu leen Yàlla jëloon rek jóor leen ci àdduna bi bàyyi leen fi, kon doomu aadama yi alku nañ bu yàgg ndax pexey seytaane. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ngir wattuñu ak sàmmuñu, mu jaarale aadama fi mu ko jaarale pour aar ñu ci diggante suñu diggante ak seytaane ak ñi nga xamante ne ñooy kuréelu seytaane. Loolu tamit dañ ciy jàngee ne seytaane kenn mënta dox sa diggante ak moom ku dul Yàlla. Bis bu nit ki soree Yàlla rek, seytaane këf ko. Moo tax saa boo soreelee nit ñi ak Yàlla, xamal ne yaa ngi wooteel seytaane. Moo tax fi ñaari kuréel ñoo fi nekk, kuréelu Yàlla ak kuréelu seytaane, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ne alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladina kafaru yuqatiluna fi sabili shaytan aw fi sabili taaxut fa qaatilu awliya shaytan inna kayda shaytaani kaana daifa. Mooy ne ñi liggéeyal Yàlla ñoo fi nekk ak ñiy liggéeyal seytaane. Képp koo xam da ngay soril nit ñi Yàlla ci ay caaxaan wala ci réer wala ci lu mën a doon, yaa ngi wooteel seytaane, yaa ngi koy wooteel seytaane. Moom Yàlla moo mën a dox sa diggante ak moom. Moo tax al xaafid ibn Kathir nee na ñetti bërëb yi nga xam ne yépp ci la Yàlla subhanahu wa taala tudd pexey seytaane ak ni muy nootee doomu aadama, dafay tudd noon bi nga xamante ni mooy noonu nit, ne la naxanteel ak moom, rafetal sa diggante ak moom, mën nga dem ba am sympathie, mën nga dem ba ay sentiment am ñëwaat, mu daal di nekk sa waay. Waaye noon bi nga xam ne mooy noonu seytaane bi moom, saa bu ko Yàlla tuddee daf naan dawal nga làqatu ci Yàlla, ndax Yàlla rek moo la ci mën a aar. Moom loo koy jéem a neexal mu lay gën a alak, di la gën a sonal, kon na nga ko sori. Bokkaat na ci tamit ba léegi ci taxawaay yooyu liñ ciy jëlee mooy Yàlla subhanahu wa taala bu mu jaaralee aadama fi nga xamante ne mooy aljanna, waxoon ko ne ko du fa manqué ñeenti mbir, mooy fu mu dëkk, lu mu lekk, lu mu naan ak tamit lu mu sol. Ñeent yooyu noonu bi nga xamante ni bi wàcc nañ ci kaw suuf mook Xawaa, mu ñàkk ko, moom moo ko war a utali ji boppam, utal ko Xawaa. Mooy li mu wax ne fala yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa. Fa tashqa jooju mooy yow mi yaa koy uti ji. Li nga am fii ci lu neex, même bu la ci Xawaa influencé ba nga topp ko ci tamit, bis bu ngeen ko ñàkkee, yow yaay gàddu coono bi yépp, ndax di nga utali ji sa bopp, utal ko moom. Moo tax tamit bon, soxna yi baax nañ trop, macha Allah, mais léeg-léeg seen conseils yi jar na di def ndànk tuuti, di ko analyser waat, parce que bo dañ lay dugal ba nga dugg, ñu bàyyi la ci biir. Loolu la ma benn booy waxoon, ma koy moytuloo xale yi. Mu ne ma: "Grand ñii", mu ne ma, "ñoom ku leen topp ñu tardé la, te duñu ànd ak ku tardé." Tayib, li ñu doon wax sànq tamit ci li tax Yàlla jaarale fa aadam bokk na ci mooy pour bu ñu xamee aljanna, xam existence u aljanna ak neexaay ba fa nekk, suñu xel yépp nekkaat ci dellu fa ak bëggaat faa dellu. Loolu dafa mel daf ñoo topp, ndax kenn ku nekk ci ñun benn gène aadama mi ngi ci yow. Même bu fekkente ni mënoo am yëg-yëg ba ca aadama amoon, mais dina am lu la ci topp. Bu ñu ko tuddee leer ne wane ko wax ni mel ak yooyu, dina am lu yëngu ci yow. Kenn ku nekk ci ñun am na gène aadama bu nekk ci yow. Kon bu Yàlla subhanahu wa ta'ala jaaralee aadama aljanna, ñun ñépp yëg-yëg boobu ba léegi des na ci ñun, mi ngi suñu fitra, mooy mi ngi suñu nature. Léegi ci xadiisul qudsi, yonent bi alayhi salaam nee na malaaka yi dem ci kaw suuf di xool nit ñi ci liñ nekk, dañuy romb nit ñi ñi nekk di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla aljanna, di ko musu safara. Bu ñëwee ci Yàlla, Yàlla da leen di laaj, fekk moo leen gën a xam, mu ne: "Sama jaam ñooñu, lu ci luñ nekk?" Ñu ne ko: "Ñoom dañ lay ñaan aljanna, di la moytu saf, di la ñaan pour nga méga musal leen ci safara." Mu ne: "Ndax aljanna jiñ may ñaan gis nañ ko?" Ñu ne ko: "Déedéet, gisuñu ko." Mu ne: "Waaw, ñoom gisuñu ko, ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla dugal leen ci. Waaw, bu ñu ko gisoon nu muy mel ci ñoom, naka lay?" Mu ne ñoo ne gaa yi na ko buñ ko gisoon mooy dootuñu am yitte lu dul aljanna, dootuñu am yitte, dañ ko gën a bëgg, dinañ la ko gën a ñaan, dinañ ci gën a sonn, nañ gën a def ay effort. Loolu kon li muy tekki kon mooy Yàlla bu dugalee aadama foofu, génnewaat ko, indi ko fii ci kaw suuf, lu mu fi jànkoonteel ci jafe-jafe rek, loolu di delloo xelam ci këram gi nga xam ne ma ngi koy xaar. Yàlla na Yàlla def aljana mel noonu ci ñun. Aljanna ji nga xam ne moom lañ doon wax sànq ne tamit ndax fa la aadama nekkoon, ci loolu lañ ciy yem, mooy ne li gën a wér mooy aljanna ji nga xam ni mooy aljanna ji Yàlla jagleel jaamam ñi ko gëm di ko jaamu te ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu fa. Aljanna jooju fa la duggoon, du aljanna ju nekkoon ci kaw suuf di benn tool nii rek, ndax Yàlla subhanahu wa taala chaque fois bu koy wax day jëfandikoo alif ak laam, ne aljanna, fala yuxrijannakuma min aljanna, qulna ya aadama uskun anta wa zawjuka aljanna. Aljanna jooju li muy tekki mooy ba ñu xam la, ndax alif ak laam jooju lil ahd la. Ba tamit noonu tamit yonent bi alayhi salaam nee na Moussa bi mu dajeek Aadama dafa mer ci génn bi ñu génn, mu ne Aadama: "Yow góor gi, yow góor gi, tooñ nga ñu de, yow yaa tax ba ñu génn aljanna, jafe-jafe yi ñuy dund fi yépp yow la."
Xadis saxiix fi saxiix Buxaari. Jafe-jafe yi ñuy dund yépp yow la, yaa tax ba ñu génn. Aadama ne ko: waaw Moussa, yow xaritu Yàlla nga, di yonent Yàlla, Yàlla jox la xam-xam, nga may dal di wax ci man ci loo xamante ne Yàlla dogal na ko ci man. Ndax jànguloo ci li la Yàlla jox ci xam-xam ne Yàlla bindoon na laata mu may sàkk ne dinaa génn aljanna, fii laa jëm. Kon bul ma indil ay problème, man foo doon faa jaaroon rek, foofu du woon fu may toog. Léegi foofu am na wax ju fa am, mooy Ibnul Qayyim wax na ci masala boobu ci ne ndax ki nga xamante ne mooy Aadama, parce que yonente bi alayhi daf ne foofu Aadama dafa yey Moussa. Moussa ne: ah waaw, li nga wax dëgg la, comme Yàlla moo ko namoon ci yow. Loolu tamit dañ ciy déggee ne aljanna Aadama demu fa woon pour dëkk fa sax fa, daf fa doon romb. Ibnul Qayyim neen foofu dañ fay xool ne Aadama sukkandikuwul ci ndogal pour jéem a justifier lu mu def. Moo tax masalawu nit ki def bàkkaar nga koy yedd mu ne Yàlla moo ko dogal ci man, du dugg foofu, du dugg foofu. Nee na moom Aadama bi muy wax ak Muusa ci li Yàlla bindoon ci moom, waxu ko ne ko lekk gi mu lekk garab gi muy bàkkaar bi mu def, loolu da ko assumer, mais génn gi mu génn la ko wax ne ko loolu lu Yàlla dogaloon ci man la, mënuma ci dara. Lekk garab gi sabab la rek, su ma ko defoon su ma ko defuloon yépp damay génn. Kon Aadama sukkandikuwul ci ndogalu Yàlla pour layal bàkkaar bu mu def. Moo tax kon ndogal kenn du ci sukkandiku pour layal bàkkaar. Ndax nit ku gisam gàtt mën na wax ne Yàlla moo ñu sonal, lim ñu sonalee mooy lan moo tax muy bàyyi Iblis mu fi ñëw, mënu ko woon rey jamono jooju, faat ko, dootul exister ti, wala mu jël ko tëj ko fenn, nit ñi noppalu ci moom. Mais loolu gàtt gis-gis la. Ndax comme li ñu waxoon bi Yàlla di wax malaaka yi naan leen xam naa lu ngeen xamul, mooy Yàlla ay mbiram da cay am lu mu cay jublu, jubluwaay yu kawe yoo xam ne boo dul xoolee fu sori léeg-léeg doo ko gis. Da nga gis ne dafa wax ne Yàlla subhanahu wa taala bàyyi gi mu ko bàyyi mu wàcc, ay jubluwaay yu bëree ngi ci, bokk na ci wane boppam, wane mën-mënam ci ni mu sàkkee lëndëm, sàkk leer, sàkk guddi, sàkk bëccëg, noonu la mën a sàkkee Jibril, sàkk Iblis. Kon nekkul ne Yàlla benn xeet rek la mën a sàkk, waaye Yàlla moom la soob mu mën a sàkk ku baax ba mel ne Jibril, ku baax ba mel ne Muhammad alayhim assalaam, waaye tamit ku yées bon ba mel ne Firawna, ku yées bon ba mel ne Iblis. Te nee na loolu moo gën a mat ka nga waxoon ne mbindee fi dañu waroon nekk lu homogène, loo xam ne benn rek la ñuy doon, duñu am ak uute. Leneen li ci des mooy Yàlla tamit bëgg na wane yërmandeem ci jaam ñi, ndax jaam ñi nekk fi di juum di ko jéggalu fu ñu toll, loolu da koo bëgg moom Yàlla. Mooy li yonent bi waxoon ci xadisu Abi Hurayra ne bu ngeen dul woon juum di jéggalu seen borom, kon Yàlla jële leen fi indi fi kuy juum di ko jéggalu mu koy jéggal. Kon loolu jubluwaayu Yàlla la. Loolu nag tekkiwul ne kon acca aha na la neex léegi nga commencé di bàkkaar, mais li muy tekki mooy mënoo ñàkk a bàkkaar, ndax loolu nature la bu Yàlla def ci yow, nature la bu Yàlla def ci yow, ndax mënoo matal sëkk sëkk sa digganteeg sa borom. Leneen la ci des tamit mooy ba léegi ñun Yàlla subhanahu wa taala daf ñu fi indi pour nattoo ñu ñu jaamu ko. Jaamu googu dafay jël ay forme yu bëree bëree bëri bëri, du rek julli gi ngay julleeg yu mel noonu yépp sax mi ngi ci biir, waaye lenn lu ci nekk ci loolu foog mu am lu ñëw di ko jafeel pour mu mën a nekk nattu. Ndax nattu boo dajale woon ay nit ne leen kaay leen da ngeen def examen, ñu dugg ngeen leen 1 plus 1, gars yi dañu naan kii def ñuy fontoo. Bu ñuy wax examen mooy dafa war a am tuuti jafe-jafe bu ci nekk, boo xam ne dina tax nit ki xaw a def ay effort tuuti pour xalaat, pour def ay kii góorgóorlu pour mën a xëy na at mi kële moom échoué. Mais bu dee lu yomb yomb loo xamante ni bi jarul sax nga koy laaj nit ñi, loolu boobaa kon jarul nga naan da nga examiner nit ñi. Yàlla tamit bu ñu fi wàccee ne daf ñuy nattoo ñu jaamu ko, kon fokk mu am tuuti benn jafe-jafe bu ci nekk. Jafe-jafe jooju mooy seytaane mi fi nekk ne du bàyyi nit ñi ñu def ko. Wala tajidu aktharahum shakirin, lépp ci ñoom doo leen fekk ñu lay jaamu. Shakirin foofu borom xam ne li muy tekki mooy muwahhidina abidin, duñ la jaamu. Dinaa la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa toog ci sa yoon wu jub yi ba duñ ci jaar, dinaa leen dévier. Thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Dinaa leen dikkal ci seen dundu àdduna bi, fexe ba yàqal leen ko, rafetal leen ko, dugal leen ci ay tentation ak ay bànneex ba mu yàqu, dugal leen tamit ci seen dugg tamit ci seen alaxira, sàgganloo leen ci, tàyyeeloo leen ci ba duñ ko yittewoo, dikkee leen ci seen jëf yu baax, dikkee leen ci seen jëf yu bon, fu ne dinaa leen fa dikkee, fexe ba dévier leen. Jafe-jafe boobu mooy tax nit ki am mérite, mooy tax nit ki di def ay effort, di góorgóorlu pour jéem a baax, jéem a jub. Mais bu doon lu yomb loo xam ne ñépp a koy mën, kon du am benn mérite boo xam dina ci nekk. Kon Yàlla jubluwaay yi tax mu bàyyi fi Iblis am na lu tax. Leneen la ci des tamit mooy Iblis mooy ginaar gi ci kër gi.
Ginaar gi ci kër gi dañ daan wax bu njëkkoon naan ginaar gi baax na ci kër gi, parce que lu la metti boo ñëwee teg sa Abu, boo tegee sa ndogu guddi sax ndogu lu tuur nga ni maxalaa ginaar gi ne fii di sonal nit ñi. Xëy na sax ginaar gi tuuru ko, mais lu nit bëgg a wax dina ko jaarale ci ginaar gi. Waaw, loolu moo tax ñu ne ginaar gi baax na ci kër gi, mooy ci ngay gaaruwaale li nga bëgg a gaaruwaale daal. Bu ginaar gi defee dara sax, kenn def dara nga ne ginaar gi dafa bari coow, fekk ne xëy na am na koo ci jublu. Seytaane nag mooy ginaar gi ci kër gi. Da ngay gis ku def njombeem ñu wax mu ne seytaane bari doole rek, fekk moom la moo ko def. Boo demee sax seytaane ngi naan waa ji daf may tooñ, mais moo ko def ba pare naan seytaane moo bari doole. Seytaane moo bari doole moom doomu aadama yi dañ koy tàmm di wax, te wóorul leen ne la waa ji def seytaane ko ci moo ko def loo, moo ko def loo. Moo tax kon seytaane nekkam bi mu fi nekk baax na ci côté boobu noonu. Loolu mooy wane rek xereñuk Yàlla subhanahu wa taala. Mu bokkaat ci li ñu jàngee ci xew-xew bi mooy ne nit bul di waru tamit ci li nga njëkk a def ci sa dund wala lu nit njëkk a def ci dundam, mais nañu bàyyi xel li mujj. Yonent bi alayhi salatu wasalaam daf doon wax ne inna al abda la ya'malu amala ahli nnaar wa innahu min ahli aljanna wa ya'malu amala ahli aljanna wa huwa min ahli nnaar in wa innama al a'malu bil xawaatim. Xadis mi ngi saxiix Buxaari. Mu ne nit dina jëf jëfu waa safara ci lu ngay gis tey, fekk ne moom ci waa aljanna la bokk. Li muy tekki mooy du ci faatu, du ci dee. Amaana balaa muy faatu Yàlla jubbante ko, teg ko ci njub, mu def lu tax mu texe. Nit dina nekk ci lu baax ba nga ni kii ci waa aljanna la, fekk ne ci waa safara la bokk. Loolu li muy tekki mooy du ci faatu. Moo tax mu ne li am solo dëgg-dëgg ci jëf mooy la ca mujj. Innama al a'malu bil xawaatim. Loolu moo daan tiital as-salafu saalix, mooy di jaaxle ak a tiit di xam man ci lan laay mujj, ci lan la ma dee di fekk, ndax ci loolu ngay dekki. Iblis xoolal ci cër yi mu amoon yi ñu wax, bu fekkee ni ñu ko waxee noonu la demee woon, cër yi ko Yàlla joxoon yépp ba ñu ne woon caabi aljana ci loxoom la nekkoon, ak xoolal fi mu mujjee. Kon innamal a'malu bil xawaatim. Mu bokkaat ci tamit ñu ci jàngaatee ba léegi mooy qaidatu sadd dharia, mooy tëj buntu fitna. Mooy nit doo exposé bopp sa bopp ci ay fitna ak ay tentation yi tax nga ciy tàbbi, da nga koy moytu. Yàlla bi muy wax ak Hawa ak Aadama ci aljanna daf ne leen bu leen jege garab gi, na ngeen sori garab gi, dukk leen ci aljanna, lekk leen fi lu leen neex. Aljanna li fi nekk ci ay garab bari na, waaye garab gi na nga ko moytu. Waaye dañuy wax ne lu ñu la teree daf lay xëcc. Doomu aadama loo ko tere rek mu ne dina ko def. Loolu moom daf lay fitnaal, parce que nga naan lu tax ñu tere ma ko, am na lu tax, am na lu war a nekk ba def ko. Fekk ne Yàlla xam na ne li nga war a mën a def lu bari la. Mi ngi mel ne Yàlla ne nañ moytundiku njaaloo, jigéen boo xam ne takkuloo ko jigéen, nanga araamal sa bopp, bul xool, bul def, bul nangam. Yaa ngi ak sa soxna soo xam ne loo soxla ci jigéen mën nga ko am ci moom, comme na ko yonent bi alayhi salaam waxee ne kenn ci yéen bu gisee ci jigéen dara mu fitnaal ko, na dellu ci soxnaam, ndax la kooka yor moom la yor. Noonu la ko waxee alayhi salaatu wasalaam. Mooy xeex def xeex boo xamante ni xeexu xel la bu nit ki war a def ci boppam pour jéem a fexe maîtriser boppam ak yemale ay bëgg-bëggam. Wa illaa boo ko defulee seytaane ëpp la doole, fekk loo xamante ni bii boo ko defee sax amalu la njariñ, mu fexe ba def loolu ko. Mooy yi ñu seytaane di nax diñ def loo yëpp ci ay mbir yu éphémère yoo xam ne amul benn njariñ, parce que lu mu neex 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 bi fii lay yem, te résultat bi benn la. Bu fekkente ni sa soxna la, résultat bi ak bu dee du ci sa soxna benn la, muy désir bi nga ciy jëlee ci njeexital bi benn la, même yëg-yëg bi la. Mais lan moo tax seytaane di la ñëw di la ko nax di la ko def loo fii xaram, fii fu dagan la, nim ci garab gi lay delluwaat. Garab yi fi nekk yu mën ki mën a lekk bari na, bàyyil bi mu fexe ba lekk loola ko. Du xiif moo tax mu lekk ko moom, c'est sûr, yeneen bëgg-bëgg ak yeneen mbir la ci laxas ba tax mu lekk loo ko ko. Léegi tamit Yàlla mi ngi ko wax ne ko na nga ko moytandiku, sori woon ko moo gën bañ koo jege, ndax boo jegee rek tàbbi ci. Loolu li muy tekki mooy nit soril fu fitna nekk, bul exposer sa bopp ci ay fitna, yaakaar ne yow mën nga résister. Léeg-léeg noonu ngay def ba seytaane nax la nga tàbbi ci. Mooy kon di daw fitna, di moytandiku fitna. Mu bokkaat ci tamit yiñ ciy jële mooy bàkkaar doye di rek lay julal borom. Iblis bi mu defee bàkkaar bi ci la ko Yàlla wàcce, ci la ko Yàlla destitué, ci la ko Yàlla suufeel na ko innaka min as-saghirin, bokk nga ci ñi nga xamante ne bi dañuy daal di suufe. Kon bàkkaar day doyadil nit, moo tax ñu war koo moytandiku. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy ne seytaane dafay woo doomu aadama ngir toroxal ko, ci li muy jëmale doomu aadama yépp ngir toroxal la ko, toroxal ko la. Ndax li Yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci aadama ak Hawa mooy bi ñu lekkee garab gi, badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Bi ñu lekkee garab gi ci la seeni awra feeñ, te daawuñu gis seeni awra avant loolu, Yàlla daf leen suturaaloon, dafa leen worma. Bi leen seytaane lekk loowee garab gi ci la xotti seen worma, xotti seen sutura. Kon li muy tekki mooy seytaane xotti sutura doomu aadama rek mooy yitteem.
Wuññi awra doomu aadama mooy yitteem, bu ko defee toog fële mook ay gaam di reetaan. Dindi ak nite ci doomu aadama rek la bëgg, ndax xam ne nite googu la ko doomu aadama gëne. Bu fexee ba dindi ko ci moom, def ci moom ak bàyyi ma, bu boobaa léegi am na lu mu bëggoon. Dafay mel ne kuy jël revanche am ci nit, ndax kiñaan gi nekk ci moom jëm ci ñun. Moo tax waruñu nangu wootekatu seytaane yi woo doomu aadama ci chaque fois di ko toroxal, jàpp jigéen ñi, summi leen, wuññi leen. Xoolal modd bi léegi dem na ba ay jigéen ci Occident di jug sax di alarmé wu ci ñi nekk ci monde boobu, nit ñi jàppee jigéen ñi, siddi leen ba ñu wow koŋ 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 koŋ, sol leen ay yére ñu lappar lappar, da nga sax kuy dox di daanu, di tëñëx tëñëx, di ci jële feebar bu anorexie lañ ciy jële. Anorexie, yaakaar naa ñi def médecins yi ñi ngi fi toog xam nañ ci dara. Lañ ciy jëlee, dañuy dem ba dañuy ragale sax lekk, dootuñ ñemee lekk, tellement dañ leen di traumatiser ci da ngay ñëw war a def seen défilé yooyu, ñu naan la yaa ngi mel ne nag, ni nga toll nii dafa ëpp, wàññeekul, di la wax genre wax yoo xam dañu mu jigéen dañuy ragal a lekk. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu lekkee sax seen biir attanatul lekk, dañuy lekk mu di ko waccuwaat, mujj wow koŋ koŋ koŋ. Jàpp jigéen ñi sol la leen yu bon. Loolu noonu mbiru seytaane dong la, wax yu seytaan la, wax yu seytaan la. Te noonu la defoon suñu maam aadama, fexe ba wuññi seeni awra. Kon wuññi gi ñu wuññiloo nit ñi seen awra yi, wallahi ci seytaane la jóge. Wa illaa Yàlla ni mu teralee doomu aadama, taar ak mat ak yëkkatiku ci doomu aadama rek la bëgg ci moom, surtout jigéen ak cër bi nga xamante ni am na ko. Fu ñu toll ñu ngi koy jël di ko doyadal, di ko toroxal, te ci ay nax rek lañ koy jaarale, comme nax yi seytaane naxoon suñu maam, chaque fois ci façon bu rafet, wala émancipation des femmes, nangam sangam. Ay jaam lañ leen def. Seytaane utul ay awliya, utul ay xarit, ay jaam lay ut. Alam ahad ilaykum an la taabudu sheytaan lañ Yàlla waxoon. Alam ahad ilaykum ya bani aadama an la taabudu sheytaana wa an ibuduni hada siratu mustaqim. Yàlla lim ñu waxoon dénkuñu ko, te sax dénk sax la wax, alam ahad ilaykum, ndax dénkuma leen woon. Mooy ku lay wax dara di la ko fàttali, di la dénk bala di la yab, mooy bu leen jaamu seytaane lañu Yàlla waxoon. Ñu bari di dem di lëkkaloog seytaane, yaakaar ne ay copain copain lañ. Déedéet, seytaane ku ñëw ci daaraam xamal ne jaam nga, mu jël ay tànkam teg la ko, nga nekk jaamam. Même bu la foogloowee ne jox na la pouvoir, da la koy naxe, ay jaam la yor. Beneen bi ci des mooy ñu mu yóbbu safara la bëgg, xam na ne fa la jëm, mais ñu mu àndal la bëgg. Innama yad'u xisbahu li yakun min ashaabi sair. Mais Yàlla lim ñu ciy wax ñun, doomu aadama dafa dëgër bopp, doomu aadama dafay gaaw a fàtte. Ndax aadama ñaar yooyu moo ci am: dëgër bopp mooy ñu tere la bul def nga def. Beneen bi mooy fàtte mi ngi ci, ndax li Yàlla wax ne wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya, mooy dañuy fàtte. Fàtte gi mooy Yàlla lu mu ñu wax daf ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwa. Seytaane seen noon la, jàppee leen ko noon. Borom xam ne nañ foofu information la ñu Yàlla jox ba pare jox ñu benn directive, jox ñu benn ndigal. Information bi mooy seytaane seen noon la, ñun ñëpp ñu ne loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Jàppee leen ko noonu, ñu ne non, dañuy xoolaat. Mooy dëggal nañ information bi mais jëfewuñu ndigle li. Loolu mooy suñu problème. Loolu moo tax seytaane di gën a bari ay ñi nga xamante ñoom leen. Beneen bi ci des mooy tolluwaayu tuub ak am njariñu tuub ak solo gu mu am solo. Aadama lu mu def li muy rëy rëy yépp, Yàlla dafa wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Yàlla daf ko déey, jox ko ay kàddu, mu tagg ci Yàlla, ñaan ci Yàlla njéggal, Yàlla jéggal ko. Yamul sax ci jéggal ko, waaye Yàlla da ko yëkkati, yëkkatiwaat la wax, yëkkati ko ba pare teg ko ci njub. Kon lu yàqu ci yow ci seytaane, lu mu la yàqal rek ci ay bàkkaar, tuub mën na ko defar. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Wallahi njéggalu Yàlla lu yaatu la, njéggalu Yàlla lu yaatu la. Seytaane mënuñu koo yàqal. Moo tax bi gaa yi ñëwee ci moom, soldaaram yi, mu ne leen nit ñi ci lu ngeen leen di réeral, ñu ne naan rey, ñi naan lii, mu ne loolu yépp bu ñu ko defee dinañ tuub, Yàlla jéggal leen. Fokk ma lijjanti loo xam ne daal nit ñi dinañ ko def di am bàkkaar te duñ tuub. Loolu mooy lan? Mooy bidaa ci diina Yàlla, di sos ci diina Yàlla ak di yàq diina Yàlla. Ci ki koy def li cëpp day yaakaar ni moom yoonu aljana lay xàll, fekk ne seytaane ngi jàpp ci loxoom jëmale ko safara. Nasalullah salaamata wal afiya. Leneen li ñuy tëje mooy seytaane tëkku yim tëkku doomu aadama ak tëkku yim tëkku aadama ak ay sëtam yépp, ne dina leen sànq, dina leen réeral, dina leen lu ne mu wax ko. Loolu Yàlla zann rek la ko tuddee. Wala saddaqa wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabauhu illa fariqan min almuminin wa ma kaana lahu alayhim min sultaanin illa li naclama man yuminu bil axirati mimman huwa minha fi shakk wa rabbuka ala kulli cheyin xafid. Yàlla lim ko tuddee mooy njot. Yàlla nee na ñoom ñooño ci ñi nekkoon ak Malik Saba la ko wax, waaye Yàlla nee na ñoom ñooña topp nañ seytaane ba seytaane dëggal ci ñoom lam njottoon. Mooy seytaane lam njottoon ne dina sànk lépp ci doomu aadama yi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne may nañ ko dëgg, maanaam fexe nañ ba seytaane am dëgg ba mu wax dëgg.
Alors que moom la mu doon wax amu ci lu ko wóor, ndax liy waaj a ñëw xamu ko. Mais lu mu foogoon la ne am na pouvoir u def ko. Bi muy ànd ak Aadama di wàcc naan ay sëtam li ci ëpp dina leen dévier, dafa yaakaaroon ne lu mu am pouvoir mën koo def la. Bi mu ñëwee nag nooy neexi topp ko, ah, mu ne kon ndakate man li ma waxoon am na. Moo tax Yàlla ne wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu, li mu njottoon dëggal na ko ci ñoom. Waaye nag lu ci mbir mi tamit mën a am ak lu coow li mën a bëri ak lu seytaane mën a bëri pouvoir tey ci àdduna bi ñuy dund nii, àdduna bu bëri satanisme la, àdduna boo xamante ni gaawu seytaane yi amaat nañ ci doole lool. Lu bari ci lu ñuy gis ci caaxaan yeeg réer geeg yàqute bi, wallahi seytaane moo nekk ci ginnaaw. Te ña ca nekk boo jàngatee seen doxalin bu baax a baax xam ne ñi seytaane moo leen ngemb. Ba ci ay niveau yoo xam ne sax nit ñi ci bari soupçonné wuñ ko, seytaane moo nekk ci ginnaaw. Te des fois malheureusement li amoon ci diggante aadama ak seytaane moo ciy am. Maa nahaakuma rabbukuma, di wax ak nit naan ko rabbuka lim la tere, sa borom lim la tere mu nga koy déglu, loolu moo ci am. Mooy léeg-léeg nax yi day yomb, waroon a neex a xam, mais nit ñi duñ ko xam ndax duñ ko seetlu. Mooy des fois ki lay nax li nekk ci moom ci yëfi seytaane dafa bari ba boo xoolee tuuti rek xam ne kii gaaw nitu seytaane la. Des fois sax dañ la koy wan ci seeni symbole ak ci seeni mbir yoo xam ni daanaka dalay wan carrément ne la moom seytaane moo ko yebal pour mu yàq nit ñi. Mais ku mel noonu la nit ñi sax di gën a tee topp léegi suñu jamono. Mais li seen doole di bari bari yépp du seen doole gu bari, mais ñun ñoo néew doole. Yàlla subhanahu wa taala dina sàmm ay nitam, ndax daf ko waxoon ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila. Samay jaam mënoo ci ñoom dara. Yàlla nañ Yàlla boole ci jaamam yooyu nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Hada wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Nekk leen ci jàmm. Asalaamaaleykum.